Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ñu ngi leen di nuyu baax, di leen nuyoo fii ci kër Maam Cheikh Ibrahima Fall Babou Mouridina, fii ci Touba Jannatul Mahwa, di siyaar baax tey ñaanal Serigne Amdi Khady Fall, di ñaan suñ borom dolli ko yàggal lool te wéral ko. Waaye di siyaar baax mboolem njabootu ko Maam Cheikh Ibrahima Fall gépp rek, waaye di ci jiital nag seen kilifa di Serigne Mountakha, moom la ñu war a jiital, suñ borom yàggal ko lool te wéral ko, di ko ndokkeel bu baax ci weeru koor gi ñu génn. Waaye ñu ñëw fii tey ci ndigal li nga xam ne moom lañ jot tey, moom lañ jot démb ngir bale fii nga xamante ni mooy fii ci kër Maam Cheikh Ibrahima Fall gi. Ginnaaw bi ñu yóbboo liggéey bi, ñuy yeesalaat bërëb bi ngir waajalaat leneen ndigal. Waaye général Omar Seck jiite waa alali Maam Cheikh Ibrahima Fall, gis ngeen ko liggéeyam bu rëy boobu ci koor gi, ci nag yu am solo yooyu ak addiye yooyu ak añ yi. Waaye noonu la ko tamit taxawaatee fii nga xam ne mooy keroog bi mu jotee ndigal tamit ngir togg ay añ ngir murid yi, sëriñ bi digal ko ngir mu indi fi ay añ. Gis ngeen añ yaa ngi noonu. Ñu ñëw fii tey taxaw ak moom, waxtaan ak moom ci liggéey bu rëy bi nga xam ne séq na ko alali Maam Cheikh Ibrahima Fall. Nan ngeen ko taxawee? Mel na ne liggéey bi waxtu wu jot rek yéen a ngeen takku taxaw xatraayu ngir bëgguk sëriñ bi am. Li ma wax léegi rek, ab Baay Fall amul wàcc. Maam Cheikh Ibrahima Fall nee na wàcc biir bàmmeel laa ci xam, waaye di kondom kondom yi ci suuf naan wàcc naa, Ibra Fall xamul loolu. Loolu moo waral nag tey indi nañ añ yu am solo yoo xam ne yu mucc ayib la, leen lu ci nekk ak Pastef ba nga xamante ne def nañ ko ci. Seydina Omar, nan ngeen taxawee loolu?
Ok, jërëjëfati Serigne Cheikh Fall Jëmb, jërëjëfati Serigne Cheikh Fall Jëmb. Maa ngi ñaan sama borom dolli ay leeram ak i ngërëmam, di ñaan si am di Fallam suñu Mudu Fall Menda, sama borom yokk ay leeram. Waaye di ñaan baax si am di Xadi Fall moom Serigne Assane Fall, suñu borom yàggal ak dundam te wéral ko ba naa lim naa liggéeyal ko Cheikh Ibra Fall, mu def ko ni ko bëggee te ànd ko ak murid yëpp. Noonu laa koy ñaanal sangam mu tedd ba Serigne Mountakha Mbacké, di ñaan suñu borom yàggal ak dundam te wéral ko ba naa lim naa liggéeyal ko Serigne bi, mu def ko ni ko bëggee te ànd ko ak murid yëpp. Noonu laay siyaare mbooleem àll di Cheikh Fall gépp, waa réew mi ak bitim réew. Di la siyaare bu baax yow sëñ Ablaye Ndaw, moom sëñ Baara Ndaw, moom Baye Cheikh Ndaw. Maa ngi lay siyaare, di siyaare mbooleem kuy déglu kàddu gi ak foo ko mën di dégg. Waaw, di santaat Cheikh Fall bu baax nag, santaat sëñ Amdi Khady Fall ci tawfeex ji muy defal, ji nga xam ne bi mu doy na Cheikh Fall ak léegi noppaluñu di ñu liggéeyloo. Te sëñ si Magay Ñang moo ma sa wax ne ma si ma toog sëñ Seex jëmu toog, mu ne ma Omar na ko faa mu sëñ bi nee na ku nekk am tawfeex sëñ Tuubaa ak Cheikh Fall du la liggéeyloo. Daana amuñ jot ndax kenn ku nekk dimbali, ku nekk dimbali duñ la liggéeyloo. Kon nañ sant ñun bi ñu sëñ bi liggéeyloo. Mu mel ne bi koor gi waaj, sëriñ bi woolu nañu ñu ñëw, mu ne fii lay waajale koor gi fii janatu. Ci la alali Cheikh Fall jóg yeesal kër gi ci mboolem lu fiy làmp, mboolem lu fiy ay ventilo, mboolem lu fi ay clim, mboolem lu fiy wàllu ay moquette, lépp lu ñu fi war a def daal ci wàllu kër gu ñu war a sanc def nañ ko fi, muy ay millions yu takku. Waaye li muy wax ne sëriñ bi amul kumpa, waaye comme nañu li sëriñ bi wax ne yàlla amul kumpa, waaye comme nañ ko séq ak ay nit te ay murid di joxe, ñu ne di ci joxe, day li yoon ñu leeral liggéey boobu. Loola waral dañ ca def toll na ci 9 millions yu teg ci wàllu climatiseur yeeg moquette yeeg salon yi fi nekk ak lépp. Bañ fa bàyyi ko nag, sëriñ bi waaj loo ñu koor. Ñëpp xamoon nañu bi suñu njëkkoon nañu waajal koor gi, talaata lañu waajal koor, yónnee fi juróom-ñaari gileem ci gétt gi, ñu xëy àll ba si indi Mudu Mende wuy ji boromam, jaxasoo ak boromam, ñu jël gileem yooyu def ko ci bis ba, waajalaat koor. Ginnaaw gi lañu am kilifa gu ñu woo nañu sëñ bi baaxoo wuuta jëfandikoo gileem ci weeru koor. Ci lañ dem wut ay nag, mën nañu nag yee lim bi amulu ko njariñ, moom li ko amal mooy tànneefu gi. Ci lañ dem wut nag yu tànneefu, ñëpp gis nañ nag yi ñu fi doon indi jox ko. Biñ jógee ci loolu, bis set daañu togg ci li xeetul togg yi ñu togg mu ay laaxu bisaab, daañu ko fi indi ngir kilifa yi toogaay yooyu di ci mën di barkeelu. Bañ ñëwee nag nekk ak moom ci loolu, nekk ak moom ci loolu, ànd koog ay li ci Cheikh Fall, ñoom ñëpp soxna Jaaribatu ne fi ak waa coalition, comme ko waxee noonu, ko nan mooy mbooloo ñu àndal di saytu wàllum loora yeeg wàllum bisaab yeeg café yeeg, chaque jour mu taxawee ca loolu, ànd ko murid yi mu àndal yëpp ak ñoom sëñ jëwriñ baaw ak ñooñu. Bañ ñëwee ba ci àjjuma gi mujj ci weer wi, sëriñ bi wax ne njaareem nañ koy toggee. Keroog lañ ñu woo, xamal nañu sëñ bi nee na ngeen togg añ yi jëm njaareem, ñu togg 40 mbana. Bañ fa bàyyi koo ñëwaat it ajjuma, samedi, dimanche, sëñ bi joxaat ñu ndigal ne bu weer wi feeñee nañ togg añ yi nga xam ni moom la fiy moom lañ fay barkeeloo ci bisu korite bi. Ñu togg 50 bool ak juróom andi ko ak ñaari mooy tufee. Bañ fa jógee ca loolu, démb si ci 2 heures, sëñ maam lamp waat ñu xamal nañu sëñ bi nee na suba day yeesal lu janatu Nañ togg xéewal yi indi ko, murid yi maa ngi ko waa togg fukki mën a indi ko ci ndigalul sëriñ bi. Fii la àll Cheikh Fall def ci koor gi.
Mel na ne bu ñu jógee ci korite gi rek, li ñuy dëgmal mooy tabaski. Te tabaski moom, bu ñu ko waxee, xel yëpp dem ci maam Cheikh Ibrahima Fall Babou Mouridina ak taxawaayu alali maam Cheikh Ibrahima Fall ci tabaski gi.
Waaw, xam nga ñun àll Cheikh Fall moom, koor ak tabaski ak màggal ak gàmmook, moom ndigal lay déglu. Fi ñu toll nii, koor gi, bu ñu sëñ bi waxoon bu ñu fi seen tànk tegu, dem leen defal ma nangam, kenn duñu fi gis. Tabaski yi ñu jëm, dañ ciy déglu sëriñ bi. Soo waxee wutal leen ñu ay xar, xar la ñuy wuti. Soo waxee ne yéen ñi wuti xar jox leen ñu lekk, ñoom leen jox lekk. Soo waxee ñëw leen ci gétt gi di ko raxas, dañ koy raxas rek, dañ koy bale rek. Ñu ngi koy déglu ci loolu lu mu bëgg rek ci. Bu fekkee ay xar lay bëgg it, ñu ne wuti ko. Bu fekkee dañoo def loolu leneen, ñu ngi dégloo rek ak saa.
Xam naa ak soññee gu jëm ci liggéey bi, mel na ne liggéey bi, waxtu wu jot yéen a ngi soññee ci liggéey bi ngir ñi ngeen ko seqal, ngir ñu gën cee am pëseef ba bu ndigal ñëwee rek fekk leen ngeen na ca.
Waaw, xam nga damaa wax ne mboolem ku laxsaay woon di liggéeyal Cheikh Ibra Fall, war ngaa gën a laxsaay waat ci Sëriñ Amdi Khady Fall. Wax nañu boppam, wax nañu mooy kan, ku yàgg ci suñu borom la. Mat sëkk lim doon di Cheikh Fall gu mat sëkk te desewul dara, yàgg ci Yàlla loolu, yàgg koo jëfal. Boo gisee koroog bi suñ daam ne 235 bool, mooy bi ñu mujjee génne bool yi. Suñ daam ne 235 bool, Yàlla xam fa toog damay yuux, damay Sëriñ Amdi Khady duñ ko xam mukk. Nëbbu nañu boppam, ndax bu doon 236 rek ñu ne mooy borom kun fa yokkoon, waaye làq nañu loolu, waaye teewul xam nañ ci mu doon. Dégg nga wax ji, bi seeti daana génne 111 111 it, li ma ci mën a wax rek mooy li ci nekk bëri na, waaye jël nañ xutbi gi, xam nañ mooy kii yeesal jamono bi. Ñun ñëpp Yàlla nañ bokk ci yeesu si Amdi Khady Fall gi. Dafa junj gaa yi lu bari tey dégguñu ko. Day def ku jibul rek mu ne wa fawul ta waaj. Xam na ne bu ne bërët ëllëg bi muy daw, ku përéwul ci say bagage wala përéwul noppi woo fi la lay bàyyi. Moo tax Sëñ Fallu mu Sëñ Amdi Fall, ñu ngi ñaan su moom yàggal ak dundam, ku yeewoo ngoog, ku ami ngërëm ngoog. Moo tax mu ne ko noppi nan. Waaw, ko ku ñu làq la, noppi nan, noppi na nga wax Sëñ Amdi mu Xadi mu dégg ko nag, moo war Sëñ Amdi Xadi ko yóbbaale. Dégg nga Sëñ Fallu, Sëñ Fallu ponkal la de. Booy wax ak ponkal da ngay xam li nga koy wax. Fawul tawaaj moo ko noppi naa, jekk nan. Moo tax it moom bàyyiwu ko fi. Te nag lonkaale nañ ñu bëri. Kon nañ fa waat laxasaay waat ba Sëñ Amdi Xadi ba ñu fay bàyyi, ndax comme fi bàyyi ak ku la mënoon a yóbbaale fi ngay des. Te kooram gii mu koor ren, ñëpp war nañoo xam ne moom xaarul kenn. Xoolal koo xam ne bi nga doxee juróom benn fan dañ ne gétt gi jeex na ak i nag. Gétt gi dara amatu fi. Waaye bi koor gi jeex, li fi des ni nag mën na 40 nag wala jege na ko. Ah, kon kooku bu ñu naan wóolu Yàlla, Sëñ Amdi Khady wóolu Yàlla fa la toog. Koo xam ne boo xëyee li fi nekk lépp da nga koy lotal, dara du des. Bu subaa nga xaar sa borom, wala waxtu waa jot sa borom indil la loo defaraat. Bu ñu ñëwee ba ci cëppaandal ga nag dafa des ëpp na 40. Kon loolu lu mu doon? Ah, te bokkut ak ginaar yi. Ginaar yi liñ ci jënd moom ëpp na 200 million wala jege na ko. 300 million laa la wax. 101 000 ginaar 300, loolu du caaxaan. 805 ci nag, 201 ci xar. Waaye loolu lépp ay moom noo xam ne lépp wax nañ ci wax moom Sëñ Amdi Khady nañ ñaam yàgg fi. Waaye Cheikh Ibra Fall xam ne bu fi yàggee da ngay gis Baye Fall boo xam ni Baye Fall yu njëkk yi nga daan dégg ne daan dogu, dañuy taxaw dogu ci Cheikh Fall nanga wala ñu téye jant bi. Bàkki Alxuraan ko topp wala nga fekk fu mu nekk da nga mën loolu. Ndax jëf mooy dundal ak ruu, jëf mooy yéege ak ruu, jëf mooy àgg nit ci Yàlla. Te fa la Sëñ Amdi Khady Fall woo. Moo waral ñun ñu sant ñun alali Cheikh Fall ci tawfeex ji ñu defal ba ñuy jëfloo waxtu wu ne. Moo tax maa ngi ciy profité di soññ alali Cheikh Fall gépp, di wax ne ko laxasaay woon benn na laxasaay fukk, te xam ne nañ jël lépp lu mës a jëf def ko laxasaay. Ndax Cheikh Fall da ne ndigal lu ñëw da nga koy jàpp ne ci la sa ngërëm ne. Boo amee ngërëm jàppe ko laxasaay, loolu xanaa ko def doo tàyyi de. Kon nañ jël ngërëm yëpp def ko laxasaay, fas yéene laxasaay wax Sëñ Amdi Khady Fall, diglu jërëjëfam. Te xam ne képp ku diglu jërëjëfam ba mu ne la jërëjëf, Cheikh Ibra Fall mi amul ku xam am nga jërëjëf Yàlla, te ku am jërëjëf Yàlla noppalu. Ndax Yàlla kat mën ko wër ci 70 at.
Sëriñ bi ñëw Jurbel mu ñëw gàddaay këram ya dootu daw guddeeg bëccëg, ñam yi di ñëw ba Bàmba xëy sàkkum pexe. Guddeeg bëccëg général Omar Seck mi ngi togg ay xéwal di ko indil Sëriñ Amdi Khady Fall. Waaye lu jiitu tamit gis ngeen talaata yu am solo yi nga xam ne chaque talaata da ko sasoo woon mook alali maam Cheikh Ibrahima Fall di ko togg ay añ di ko indil sëriñ bi. Sëñ Omar, talaata yooyu doo ñu wax tuuti rek secret bi.
Waaw kay, dafa am loolu taal yooyu li ko waral, dafa am ay murid yu dajale woon ci benn groupe def soppe général. Maa leen man nañ jël suñu jiite yëpp def ko ci Cheikh Fall te ngeen bàyyi ma ak Cheikh Ibra, ndax nit ñi kat buñ la commencé wutal ay soppeeki xarit rek Léegi ñu dox sa digganteeg liggéeyal Cheikh Ibra, moo tax mooy leen kon nañ jël liggéey bépp wuti Cheikh Ibra Fall te bàyyi ma ak Cheikh Ibra Fall. Ñoom ñuy ay jàmbaar yoo xam ne bëgguma tudd kenn di bàyyi kenn, waaye xam nañ seen bopp. Seen dajaloo ci benn jotaay lañ dajale woon ngir bi ma ko bëgg a jox, ma jëfloo leen ko ci talaata gu jot, ñu togg ñetti ndab. Benn bi jëm kër Cheikh Ibra Fall gii, benn bi jëm barabu Serigne Cheikh Jëmb suñu waaja xam nuñ mel mooma, benn bi jëm barabu Cheikh Ibra Fall. Bañ agsee nag ba ci koor gi nag, ñu soppi ko nag di jël ci bool yi di ko defar ay ginaar ba mu baax, di ko jox si Amdi Khady Fall. Ñu def ko ñeenti talaata yëpp. Si moom dimbal nañ nag moom si Amdi Khady du téye jëf. Si Amdi Khady soo ko joxoon mbuusu ndox mu jàllale ko Sëñ Tuubaa. Koroog bis bu talaata bi ma fa mujjee dem, am na ko fa indi papaaya. Dafa wax Sëñ Asan na ko nañ bàyyi ba gaa yi jóg ñu demal leen joxale ko ñu àggale pap bii leex ak Cheikh Fall. Papaaya la fa indi, kees papaaya. Mu ne Sëñ Asan nañ bàyyi, Sëñ Asan ma ko wax de, mu ne ko nañ bàyyi ba ñee jóg ñu dajee ñoom ci jumaa jox leen ko ñu jàllale ko. Kon kooku neex a jëfal, kii xam loo ko jëfal mu jox la loo ko jëf, te ku naqaree jëfal la nag. Ba tey neex naa jëfal, naqaree naa jëfal, ndax loo ko jox ci teraanga ba di ko naw, fekk nga ci moom teraanga ji ko ëpp. Loolu rek foofu wane na ko ci koor gi ñu jàll, korte gi ñu jàll, teraanga ji fi indi yëpp la ma indi lu ko ëpp fop. Waaw, li may wax nii sama nijaay yi tax mën nañ ci seede, maanaam la ma indi koñ ba daanaka ñëpp ci lañ xewlu. Kon loola tawfeex la. Taata gu jot nag tàmbali waat nañ ko, taata gii di ñëwaat dañ ko defar ay añ ñetti bool. Benn bi dana dem ci barabam, barabu Sëñ Cheikh Jëmb Fall, benn bi dem ci barabu Cheikh Ibra Fall, benn bi ñëw ci kër Sëñ Amdi Khady Fall. Waaw, taata gu jot fas nañ ko yéene ak yéen ak yéen yoo xam ne nag yooyu moom jëf yi ñuy làq la, ndax jëf yi ñuy wax dañ koo mënta ñàkk bañ a wax ndax ñi ko séqal, waaye jëf yi ñuy def si suuf nag di ko def bakar fegg yoo xam suñu digganteeg moom la, duñ ko mën a jàllale ci ay ak saa.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.